Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci MMD Media TV, nuyu nañ leen, ziar leen, del si fas yéene ànd ak yéen dalal koo xam ne boroom xam-xam bu mag la, muy Serigne Malick Guèye, nekk ci kër Mbay Fall, di koo xam ni boroom xam-xam la, di yëngu ci lépp loo xam ne dafa aju ci ilmul asraar, te mooy xam-xamu baatin, waaye nag di yëngu ci lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu faj, te muy ci wàllu plante. Mu xam ko lool it, di koo xam ne ku ci géeju la, macha Allah. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci ay njariñ yoo xamante ne nii mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan, saa yuñ ko déggee rek danañ ko mën a jël jariñoo ko, jokkoo ak moom, mu dimbali leen ci kàttanu suñu borom. Dañuy bàyyi mu nuyu mbokk yi ñuy topp ci MMD Media TV, ñu dugg ak moom ci biir laaj ak tontu. Sëñ Malick, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Serigne Moussa, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci chaîne bi yëpp, àdduna wërngal këpp. Di wax ne ni ma ko faral di waxee ci samay njëlbeen wax, Serigne.